Jërëjëf. Kon asu revue de titre yi, ñu tàmbale ko kon ak yéen kaay bii di L'Observateur. Ousmane Sonko moom moo nekk ci une bi. Mu mel ni kon moom wax na rek coow li nga xamante ni moom moo ko topp. Nee na nag salon de massage ba la ko fa yóbbu woon mooy moom dafa am ay jàngoro yoo xamante ni faaw rek ñu koy dàmp. Looloo tax kon ñu tegtaloon ko fa, wante def leen loo xamante ne wàllu siif la jëm rek ci ndaw soosu. Kon ñu ne moom dañ ko tuumal ne moom Ousmane Sonko moom moo siif xale bu jigéen bi. Levée de immunité parlementaire bi ak tamit waa Pastef, li nga xamante ni mooy mobilisation bi mu leen di woo, loolu lépp daal yéen kaay bi ñëw na fi. Ñëw na tamit ci histoire Adji Sarr mi nga xamante ni kon mooy soxna si ne Ousmane Sonko daf ko siif. Ousmane Sonko ba léegi ci Enquête yéen kaay ñëw na rek ci mbir moom, lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg daal. Yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu bu am solo. Ousmane Sonko ba léegi rek moom it thérapie Sonko Le Quotidien wax. Mu mel ni kon moom daal faju nee na moo ko yóbbu woon ca barabu dàmpukaay boobu, wante moom joxoñ na baaraamu tuuma Macky Sall, Antoine Diome ministre de l'Intérieur, Serigne Bassirou Gueye procureur de la République, ne jur ñi njaag ñooy njaag, ndax ab complot la rek buñ jël ngir sànk ko moom Ousmane Sonko. Président Macky Sall moom mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil. 34e sommet ordinaire bu Union africaine, mu mel ni kon rek ñoom Union africaine li ñu bëgg mooy ñëpp jot ci ñàkk yi nga xamante ni kon waa bitim réew ñu ngi koy def. Moussa Faki Mahamat mi nag moom lan falaat mu daal di jiite commission Union africaine. Ñu wax ba léegi ak Libération ak mbiram Ousmane Sonko. Nee na rek moom buñ ko bëggee jël si dana fippu taxaw, ndax rek faw rek kon ñu daal di respecté li naan procédure yi ak tamit li nga xamante ni mooy wàllu terrorisme. Yéenekaay bi nee na daal am na benn cellule boo xamante ni ca Kidira la ñu daal di koy démantelé. Yéenekaay bi moom moo ko wax. Tribune moom it ak Ousmane Sonko mi nga xamante daal day ñaawlu complot boo xamante ni ci kaw nguur gi la. Joxoñ na baaraamu tuuma kon fan Antoine Diome procureur de la République ak Macky Sall. Moom nag dañ ko convoqué woon tey, wante du wuy ji, ndax rek faaw ñu daal di dindi mbalaanu kiraayam. Ousmane Sonko ci Walf Quotidien moom nag nee na rek message bi nga xamante ni moom la daal di yëkkati ak massage ba accusation yi nga xamante ni am na fa, Macky Sall kon nee na moom moo nekk ci boppu complot boobu. Ousmane Sonko ak tamit Les Échos yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a génne xibaar bi, ñoom it gis nga leen noonu. Kon moom daal dafa jàpp ni daal xaw naa juum, ba tax na kon daal nee na moom it day fépp moom Ousmane Sonko mi nga xamante ni kon moom mooy loolu. Ak tamit week-end bu gudd bi nga xamante ni moom nekk na ko rek ak i avocat am ak i jaar-jaaram moom Ousmane Sonko. Ba léegi rek kon Laas moom nee na rek mbir yaa ngi gën a tar tar nag ci Ousmane Sonko, ndax rek gars yi daal wër nañ ko ndomb ak section recherche bi nga xamante daal bëgg nañ ñu daal di rek def ay prélèvement yoo xamante ni daal xëy na ci mbiram Ousmane Sonko ko liñ koy tuumal. Ousmane Sonko moom moo nekk également ci Vox Populi ak accusation sàkkuteef yi nga xamante ni kon moom la daal def ak tamit menace de mort yi, ba tax na kon am na loo xamante daal bulletin de santé am génne na ko ngir seetal deram moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bii di Source A moom daal di ñëwaat ba léegi ci Ousmane Sonko mi nga xamante daal nee na day woote insurrection, maanaam gars yi fippu, loolu la daal di wax. Ak tamit barabu Les Échos yi nga xamante ne kon alkaati ya nga fa di ko aar ngir rek xëy na gars yi bañ ko songu. Sud Quotidien moom it ñëw na ci convocation Ousmane Sonko ci section recherche ak mbiram mërs boobu nga xamante ni daal moom nee na lànk na ne du wuy ji, ndax li ko waral mooy député la, faw rek ñu daal di dindi mbalaanu kiiraayam, su ko defee kon mu mën a jàkkaarloog yoon. Jeexaloo ko ak wàllu tàggat yaram ak Liverpool ak Sadio Mané mi ne nii gis nga ko toog ndax jaaxle. Li ko waral mooy ñoom daal dafa mel ni gagné de leen te Sadio Mané moom moo nekk également ci stade ak ginnaaw bi leen waa City toroxalee démb, fekk leen duma leen 4 bal ci 1. Ñu jeexale ko ak sunu làmb ak doomu ndéem si yàlla Balla Gaye numéro 1. Moom ne ni ñi wër Balla Gaye numéro 2 turandoo baayam daal duñ ko wax dëgg.
Merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay ginnaaw bàkk bi. Defe naa ni jeex na Chérif, nga doore ko woon ak L'Observateur, jeexale ko ak sunu làmb. Xanaa ñu topp ko.